Point com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'homme des affaires bii di Dora Gaye, ay affaire am far nañu teere ca Nanterre ga ca France. L'Observateur moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk ba. Dañuy wax ne ginnaaw mandat d'arrêt international gi ñu gàlloon ci ndoddam moo waral ba waa Interpol teg ko loxo ca Champs-Élysées ga ca France. Fa la ñu ko jàppee, jël yóbbu Nanterre, garder ko fa à vue. Jamono ji mi ngi ci contrôle judiciaire, ñuy seet nu ñu ko extradé, indiwaat ko fii ci Sénégal. Libération di dëggal xibaar bi ci xët mu njëkk ba, dañu xamal ne bërki démb ci altine ji, ay boori 7 heures ci ngoon, ci la ko waa Interpol teg loxo moom Doro Gaye, présenté ko parquet général bi. Juge bi déglu ko, def ko contrôle judiciaire, téye ay këyitam, tere ko mu génn réewum France ba fekk ñuy lijjanti ay mbiram. Carte bancaire am, Libération ne nañu ci la police sukkandiku ba tax ñu teg ko loxo. Police sub Sénégal ak seen communiqué bi ñu génnee démb di ca leeral ak a weddi xibaar yi ñuy wax ne ñoom waa police dañoo bloqué Barthélémy Dias keroog ci cité Kër Góor gi. Yéenekaay yi xëy nañu ko, bokk ci ñoom journal Le Mandat mi indiwaat communiqué bu waa police bi ci xët mu njëkk, boole ceeg teg ci bind ne police nationale weddi na li ñuy wax ne dañoo bloqué activités yi Barthélémy Dias bëggoon a def. Waa police nee nañu loolee amul, boole ko ñu kenn, tey terew ñu benn liggéeykat mu dugg ca mairie ba. Takk der yi ñuy gis ci dëkk bi, police nee na dugguleet te bloqué Barthélémy Dias taxul leen woon a jóg, seen mission de sécurité ca la ñu nekk. Li nekk ci communiqué bi waa police def, lii Quotidien nee nañoo yeyul kenn. Tribune nañu li ñu naan làmmiñ du lekk moroma te ñorul moo am ci yëf yi, ndax waa police weddi nañu ne dañoo bloqué Barthélémy Dias, weddi li ñu naan dafa am ay liggéeykat yu nekk ca mairie ba yu ñu tere ñu dugg ca mairie ba. Nee nañ loolee amul, waaye bureau municipal bu mairie ba nee nañ li ñu wax dara du ko dindi. Police da leen a aaye ñu dugg ca mairie ba te jarul ñuy sori, ndax vidéo yi nga xam ne nit ñi gis nañu ko ci réseaux sociaux yi doy na ci firnde. Ci xët mu njëkku Les Échos ñu jànge fa firnde yi avocat yi Barthélémy Dias yi joxe ngir wane ne ba ñu koy jëlee ca mairie bu Ndakaaru ak di ko jëlee ci Assemblée nationale, jaarale wuñu ko ci yoon. Vox Populi nañu moo taxit Barthélémy Dias saisir na cour d'appel ak Conseil constitutionnel ngir ñu delloo ko ñaari mandaam yi ñu ko bëgg a xañ, muy mandat député ak mandaam bu maire de Dakar. Dakar la bataille capitale, Le Public Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li xew ci Ndakaaru, journal bi ne nañu mooy bëri bu keeg mbaam. Sud Quotidien xëy ràñsale ci xëtamu njëkk ñu mës a dégg monsieur le maire de Dakar ci réew mi, muy Mamadou Diop, di Pape Diop, Khalifa Sall ba ci Barthélémy Dias mi mujj tey. Moom moomee sax di Barthélémy Dias tey moom la enquête xëy yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Ginnaaw li mu dund ci Assemblée nationale, dund ko ca mairie bu Ndakaaru ak ëllëgam ci wàllu politique, enquête gis na ne ñaar rek a ca mën a am: benn mooy mu defarwaat ngir jógaat, baa mu yox yoxi jaare fa naxas. Mbirum dem si Yàlla Ndiaga Diouf, enquête yéenekaay mi ngi ñuy wax ne mënees na koo jàppe góomub deewaale ci carrière politique gu Barthélémy Dias, ndax toppe na ko mbooroo të koo wàcc. Suur soi mel ne ku naan ñu bu góorgóorluwul dëgg day jugaat du ko yomb, ndax gaañi ñoo ngi taf-tafee ay mbiram. Li koy firndeel, yéenekaay bi nee nañu moo di ndaje mi ñu woote suba ci alxames yi ngir fal maire bu bees bi war a wutu Barthélémy Dias. Rewmi Quotidien gis ne joote jàngi gën di yokk ci révoqué giñ ko révoqué. Joote ak fa mu am dëgg, Le Quotidien nee nañu mooy ci traite gerte gi. Journal bi bind ne bi traite bi taxawee ak léegi doxagul na mu war a doxe, ndax li ñu dajaleegum ci gerte bariwul. Boole ci kit opérateur yi ci réew mi ñoo ngi jooy financement bu manqué. Financement ku ko wax xel dem ci ay koppar. Le Public Quotidien mi ngi laaj koppar mu di salaire baadu moo bloqué finalisation bu contrat Pape Thiaw mi Fédération Sénégal bu football tànn ne entraîneur équipe bi. L'Observateur ne ko du mën a la déet, li yeexal yëf yi mi ngi ci salaire bi ñu war a fay Pape Thiaw. Ci Le Mandat naa la fal conseil technique ci ministère des Sports ma nga fay wax ne Pape Thiaw mënut a taxaw bëgg a laaj salaire bu toll ne biñ daan fay Aliou Cissé.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune